Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di nuyu ñi ma xam, ñi ma xamul et tout. Bon, man Tyco Tattoo mooy sama nom d'artiste, mais Djibril laa tudd. Bon, Sénégal laa évolué, Dakar laa dëkk et tout, et fii laay liggéey en même temps aussi. Mais fait, tatouage bi mu ci doog a dugg, man xale laa woon en fait, dama nekkoon xale et tout. En fait, man maa bëggoon tatouage pour sama yaram, mais bon, li ma xam ne tatouage dafa cher et tout, léegi et aussi j'avais pas les moyens, parce que tamit doo dem si sa papa ne ko jox ma dem tatouage yi. Du coup nag ci laa commencé def ay recherche comme comment on fait quoi, nu ñu defee tatouage. Léegi ci laa commencé pour defar sama bopp. Ouais, c'est ça.
Ba nga commencé ba tey, say parents waxuñu si dara?
Non, mais bu fekkee commencement bi ba non, li baaxul, affaire bandi nii nana et tout, mais bon, puis mais bu yàggee ça passe quoi, parce que tamit lépp lu waay di mën di def, bu fekkee ni ñoom bu leen leeree ni ful la am na ci, dañ lay bàyyi ak sa bopp daal, xam ne peut-être li nga def du la gaañ.
Léegi ci kaw man sama première question day doon ci actualité jamono ji ak feebar bi coronavirus bi ñu ci dëkk bi. Gis nañu ko aussi yaa ngi recevoir ay clients ba tey. Est-ce que clients yi ñu doon ñëwee ak léegi bokk na par rapport ak feebar bi et tout ça?
Waaw, mais maanaam waxoon naa ko sax ci benn interview fan yii passé, mais actuellement moom ba moo tax ma ne ba képp kuy liggéey, képp kuy liggéey moom, mais sa liggéey wàññeeku na quand même, nga yëg ko ñàkk ko yëg, sa liggéey wàññeeku na. Mais parce que quoi, mais nit yi tamit bu fekkee ni ñoom dañ leen waaye moytu leen, wàññi leen déplacement yi, mais tamit dinañ wàññi déplacement yi, te képp ku wàññi déplacement yi, yow li ngay recevoir ay nit dootoo ko recevoir nit. Moo tax maanaam crise bi moom ñëpp a koy sentir, ñëpp a koy sentir.
Te yan matuwaay nga jël par rapport ak say clients yi ñëw fii di la seet si et tout ça, parce que gis nañu que yaa ngi takk masque, takk nga gant et tout ça, est-ce que say clients aussi ñu ngi def pareil?
Waaye si, mais man moom bu fekkee ni maanaam matuwaay bi may jël, loolu dama ko doon def bien avant corona. C'est juste que corona da maanaam moom moo ñëw, ma continuer ànd ak moom, parce que tamit képp koo xam ne genre, mais da ngay liggéey ci yaramu nit et tout tamit, maanaam luy gën a rafet mooy nga sol ay gants wala nga protégé wu. Bu fekkee nag maanaam wàllu clientèle bi, ñoom bu ñuy ñëw tak ba dañuy raxas ak ay gel et tout. Man maa jox mais ay gel quoi, comme genre yi nii, comme genre yi lañ leen jox et tout, ñu pàccat xam nga ñu def ko seen yaram, raxasu et tout, suñu paree ba ñëw quoi. Comme ça man dina ma leer na ni ñoom lépp lu nekkoon seen loxo dañ na quoi. Mais kantaan nag si ñoom am nañ ko wala amuñu ko, non, man mënuma ko xam. Moo tax man mënuma lu dul protéger sama bopp et toog xa jàpp ci Yàlla quoi.
Ok, léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di tatouage en tant que tel. Ba nga commencé tatouage, nekk nga nee nga ba nga nekkee xale, yow jàng nga ko wala jàngoo ko?
Au fait, tatouage man mosuma ko jàng en fait, parce que la moo tax jàng ma ko, mais man maa nit boo xam ne man dama ne lépp loo xam ne nit da koy def ak loxoom, man dama ne su ma ko xoolee dama koy def, te su ma koy def maa koy dàkkale. Man en fait, man loolu mooy sama philosophie en fait. Léegi nag bi ma bëggee tatouage, xaw ma nu ñu koy defee, dama dem laajte ay affaire ni comment ça se passe nii nana et tout, mais bi ma ko gisee ba ci laa ne ba war naa ko mën, parce que kuy def loolu nit la, man nit laa, am na ay loxo, am na ay loxo, te gënumaa war a muus. Moo tax man ma commencé defay tatouage, mais j'ai jamais appris ça quand même.
Ok, léegi yow tatouage yi ngay def, ay par exemple ay dessin ngay jël di ko reproduire ci loxo nit, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw jox la modèle ne la lii laa bëgg nga defal ma, wala des fois aussi yow yaay def sa imagination bopp dessiner ko ci loxo nit ki?
Waaye loolu dëgg la, mais en fait bu fekkee ni sama imagination bopp def ko ci loxo nit ki, mun naa ko, mais du ma ko def. Parce que la moo tax du ma ko def, parce que tatouage mooy dessin boo xam ne maanaam nit ki mën na ko yóbbaale ci bàmmeelam, mais c'est pas forcé quand même, parce que mën na ko dindi à tout moment bu ko neexee. Léegi nag maanaam comme que loolu am na ci, yow boo ñëwee takk yaay na ma Tyco, bindal ma sama tur jëkkër, bindal ma sama tur jabar, bindal ma Jumbo poobar et tout. Façon tout dépend ci yow, loo bëgg ma bindal la rek, man loolu laa lay delloo, parce que yow loolu nga ma sant, c'est ça quoi.
Léegi yow sànq ñu ngi lay dégg ngay wax waxi bàmmeel et tout ça. En tant que Sénégal, dëkk bi ñu nekk, nga xam te ni la plupart des gens ce sont des musulmans. Léegi yow naka ngay évoluer ak loolu, ak tatouage bi et tout ça, baax na wala baaxul?
Au fait, pour man du ma ne loolu moo am, du ma ne tamit ñoom la ñu wax moo am, mais pour man lenn kese moo bon. Xam nga muy lan? Muy ñàkk xam sa bopp. Maanaam xam sa bopp nekkul ni Jibril laa tudd, Jóob laa sant, tatoueur la, loolu xam sa bopp, loolu lañ lay koy tur wi la woowee la, tu vois un peu. Benn ngoog. Deuxième bi tamit boo loo xam ne maanaam baaxul mooy mandute, parce que quoi, Yàlla kese moo xam kan mooy def lu baax ak kan mooy def lu bon, parce que moom moo ñuy xool, mu ñuy gis, comprendre nga un peu. Léegi aussi bu fekkee ni tamit tatouage dafa bon, Samay maam, mën naa ne samay maam wala say maam wala maamu keneen, ah kon instant ñoom suul nañ leen ak tatouage. Parce que quoi? Parce que tamit jamu signe loolu xewoon na ay jamono, te ba léegi mi ngi dem. Te jamu signe, tubaab woowee ko lenn lu dul tatouage. Parce que quoi? Sama maam judduwul noonu, sa maam judduwul noonu, maamu keneen judduwul noonu. Aussi y a des tukulóor yoo xam ne seen aada, mais ñoom seen lii la ñuy jam, tu vois un peu. Ñoom judduwuñ noonu, te tubaab bu xoolee la, tubaab dinaan lii tatouage la. Te pourtant ñoom ba tey nii am na maam yu bëri suulaale leen noonu. Kon ñoom seen bos fii la wala ci signe, mais kii bosam ci loxo la. Lan mooy différence bi? Différence bi mooy endroit bi ak dessin bi, mais tatouage la rek.
Léegi en parlant ci endroit bi ngay tatouer et tout ça, parce que ñooñu ngay cité noonu, ñoom fi ñu doon tatouer ñuulal lañ doon utiliser wala xëddën di def, di jam seen signe yi wala seen sikkim yi et tout ça. En parlant d'endroit aussi, ñu gis ni que léegi nii la plupart du temps jigéen ñi ñoom fi ñuy tatouer mooy seen partie intime. Yow noo gisee loolu?
En fait, loolu noonu, c'est pas forcé que ni bu ñëwee rek tatouage intime la def, c'est pas forcé. Parce que quoi? Ba benn preuve ngi, mais kii ba deful affaire intime, tatoué intime quand même, comprendre nga? Mais vrai que tamit da ciy am quand même, mais bu ci am ba, mais bëri na ci quand même. Mais du ma ne ñëpp moom rek, ku fi ñëw rek moom ngay def. Parce que quoi? Yow jigéen nga te defoo ko. Am na ñu nekk ci attente bi te defuñu intime et tout, tu vois un peu. Mais intime dafa am ñoo xam ne ñoom loolu lañ yëg wala seen jëkkër loolu na ma ci moom, ñoom dañuy ñëw def ko. Léegi ñoom bu ñu ko defee nag, ñoom ñooy dem ak seen intime, ñoom ñooy xam fu ñu koy exposé wala ñoo xam ñoom luñ ci namm, ñoom ñu kii ko quoi.
Léegi sa client yooyu noonu, mën nga wax ni que la bu fekkee par exemple 100 % yi, 90 % wala 80 % ñoom partie intime la ñuy tatoué, ay ween wala sexe?
Bah non, bah mën naa ne 60 % des nit et tout intime la. Parce que bu ñu nee intime, mais intime veut pas forcément dire le sexe. Parce que aussi genre maanaam lépp loo xam ne yére da koy nëbb takk, mën nañu ko woowee intime, tu vois un peu. Que ça soit lu commencé ci dënn ba ay pooj, loolu ci jigéen c'est intime, tu vois un peu. Léegi am na ñoo xam ne dañuy ñëw ko tatouer seen mbagg, seen ween, seen nakk et tout, c'est intime quand même. Mais tamit loolu bëri na fi quand même, parce que c'est rare mooy tatouer ay jigéen ci loxo et tout.
Kon yow partie intime yi gën a tatoué?
Non, mais pas forcément moom lay gën a tatouer, mais tamit ba mi ngi ci quand même. Mooy 60 % ci tatouage yi may def ba c'est intime. Parce que quoi? Ay dënn, ay ween, ay taat, ay pooj et tout. Parce que tamit en fait jigéen ñoom dañuy bëgg am loolu noonu, mu nekk charme boo xam ne ci ñoom lay nekk, mais tamit day nëbbatu. Parce que quoi? Am na nit boo xam ne bu tatoué intime, même bu dee sa sœur bu la romboon bu doo xam ne kii la. Parce que quoi? Moom nëbb na ay cëram. Léegi nag bu demee nag ki mu ko sekkal ba sumeeku, dina exposer ay yëfam.